Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Macha Allah. Ak sa jërëjëf ku baax ki, def naa réponse bi leer na. Xam naa léegi mën nañu dugg si thème bi. Loolu ubbi loon rek, ubbi loon rek. Waaye comme ni ñu ko waxee léegi, thème bi muy maarifa ak nu mu manifesté woo si nit ki, ni muy demee si nit ki, si xolu nit ki ak si jëmmam lépp. Loolu moo nekk thème bi. Balaa ñuy dugg di xóot si thème bi, dama doon laaj maanaam lan mooy maarifa?
Tegi waaw, maarifa boo ko waxee, xam nga dafa nekk baatu arab. Maarifa mooy xam. Waaye bu ñu ne maarifatu billaah, mooy ka xam ci Yàlla. Kon maarifatu billaah bii nga xamante ne moom la Cheikh Moussa woote, luy loolu. Kon ab maarifa dafa nekk mbir moo xamante ne tey mooy xam-xam boo xamante ni daf lay niital sa kanam ak sa ginnaaw ak fi nga nekk tey. Danaa faral di wax ne ma ne xam-xamu maarifatu billah mooy xam-xam bi nga xamante ne yonent bi daan na wax ne atlubul xel mi walaw ba siin, mu ne sàkku ji leen xam-xam donte siin la. Tey nit a ngi doxee fii di ut xam-xam ba France, moo xam anglais lay jàng, wala xam fala wala français lay jàng. Te lam ciy yóotu mooy lan? Mooy teraangay àddina. Waaye nag xam-xamu maarifa mooy lan? Mooy koo xamante ne teraangay àddinaa ci nekk ak ngëneelu alaaxira. Waaye ci biir loolu maarifa mooy loo xamante ne xam-xam boo xamante ne boo xasee ba nekk ci yow, lépp loo xamante ne gis nga ko rek da nga koy wormaal, da nga koy rus. Ndax dafa bëri doomu aadama lu mu réyal lool, ni ko Cheikh Moussa waxee, te dara nekku ci. Waaye dafa am lu mu xeeb lool te lépp nga ca. Pour que doomu aadama ba bañ mu bañ a loru, pour mu bañ a loru, pour mu dimbaliku bu baax ci dundam. Dama ne maarifa dafa ñëw pour loola. Dañuy faral di wax ne ñu ne xam-xamu maarifa bi, ku xamul Yàlla mën a jaam, doo mën a jaamu Yàlla, tu jaamuwut Yàlla, bu ëllëgee doo dugg àjjana. Ma ne maarifa ndimbal la joo xamante ne ci doomu aadama ci kër àddina gi rek. Bu fekkonte ne Yàlla di suñu borom digguñ ci woon àjjana rek, ma ne ko jar na dem uti ji ko. Ndax bëri na fi tey ñoo xamante ne tey ñu ngi dund maarifa bii. Wallaay laasim, boo leen gisee ay jikko ay wëliw lañ. Te mu tootoon na maarifa bi, xam nga li ñuy doon? Ay wayu la ñuy doon. Waaye maarifa bii moo leen yar. Ndax jëf ju nekk, boo xamee la mujj ga la muy doon, su boobaa da nga ci mën a xam la nga cay jëf. Te maarifa moo lay dimbale lépp loo xamante ne da nga koy yëkkati di ko def, nga mën a xam njëlbeen nga ak mujj ga. Loolu maarifatu billaay moo la ko mën a may.
Mais loolu nag dafa laaj dox bu gudd nag, laajul dox bu gàtt, ndaxte yaakaar naa doo doon ndaw comme am 20 ans wala 25 ans comme man. Jékki-jékki ak manifestation àdduna bi nu mu bëree, gàllankoor yi, nafsu yu bëri yooyu noonu, tu vois. Donc pour nga ñëw ba foofu noonu, dafa laaj tamit dox boo xam ne nii yaakaar naa nekkul benn fan wala nekkul ay at.
Jërëjëf, jërëjëf. Li nga wax noonu, ndaw lu am 20 ans, damay faral di wax ne 20 ans bi, 20 ans saayir ak bu baatin bokkul.
Bisimilah.
20 ans saayir ak bu baatin bokkul. Mën nga gis ndaw loo xam ne am na 20 ans, mais fekk na dox na loo xam ne mag mi am 40 ans sax doxut ko ci biir maarifatu billah. Xam nga bu njëkk amoon na jamono buñ daan woote, ñi daan woote maarifa, balaa ñuy def ci yow xam-xam bi, dañ la daan yar 7 at, tarbiya 7 at, wala ñu yar la ba gis ci yow karaw boobu yaa ñu soog ko def ci yow, parce que ñu ne du yëfu xale. Dëgg la, du yëfu xale, yëfu mag la. Waaye képp ku ko mën a yore ku ne mag la, ku ko mën a yore ku ne mag la. Da nga gis ndaw loo xamante ni tey, wallaay laachim, lim ay atam passé gul 30 at, waaye li mu am, li mu xam, yëg ko di ko dox, bu ko waxoon ñu bëri daw ko, parce que dañ naan dafa soppeeku. Te fekk na la may wax noonu mooy li Yàlla amal. Du ma ne lépp lu mu wax moo am de, mu am de, waaye lépp lu mu wax moo am. Aarifine billaay dafa ne lépp lu mu wax rek moo am. Aarifine billaay, lépp lu mu wax moo am.
Loolu sama sang ba, Yàlla na Yàlla dolli ko leer, moo ma ci daan jaaji seen xabaan. Mu daan wax ne, mu ne du Yàlla, du aarif lépp lu mu wax mu am, waaye lépp lu mu wax moo am. Mu ne dafay diisoo Yàlla, xam li Yàlla dogal, xam li Yàlla amal, mu xam ko, wax ko. Waaye nag du càggin da ngay jiitu Yàlla ci dogalam ne lépp loo wax rek Yàlla def ko. Waaye kooko leen mun naa yegg foo xamante ne ci maqaamam ak ci martabam, amaana waa yi am 40 ans sax yeggut fa, parce que nag mbir mi xuusum géej la de. Xuusum géej la de, amul borom 20 ans, amul kii moo ci dund, kii bu mu jébbaloo léegi 2 at la ci am, wala kii bu mu jébbaloo léegi 30 at la ci am. Déedéet, xuusum géej la, foo yem rek, foo yem ci ndox ma rek, ndox ma foofu la lay yem.
Yan manifestation la maarifa daf si nit ki, surtout ndaw bi?
Jërëjëf. Maarifa, manifestation bi muy njëkk a def ci doomu aadama, yow mi nga xamante ne yaa nekk ci biir société bi nga xamante ne fa nga dëkk, li ci jiitu mooy maarifa bu xasee ba tàbbi ci yow, yar ak teggin tout le temps yaa leen koy ëppale. Yar ak teggin. Bu fekkonte ne ku yaru la woon, dañ na diw de daa gën a yaru. Ku am teggin la woon, day gën a am teggin. Diw de ku mën a wormaal mag la, tey la gën a dàq a wormaal mag. Loolu maarifa dana ko manifester ci doomu aadama ngir lan? Dund bi nga xamante ne xolam mu ngi koy dund, muy bëggee Yàlla, muy béel ci sunu leeru sunu borom, nga xamante ne lépp lu mu gis jàkkaarleeg moom, mun na cee jëlee loo xamante ne jëlee na ci loo xamante ne bi mu juddoo ba léegi ni dundagul lu tollu noonu. Kon maanaam nit ki nga xamante ne dafay dundee mbégte saa su nekk, kooku lépp lu mu wax rek jàmm lay doon. Lépp lu mu wax rek jàmm lay doon, lépp lu mu wax ngëneel lay doon. Waaye ki nga xamante ne xolam dafa dëkkee di naqari nag, ah, waxuma ne du wax jàmm de, waaye nag bu waxee leneen lu dul jàmm itam bu mu leen bett, ndax nag xol ba la. Te doomu aadama xol mooy poste ba, mun nañuy wax ne mooy capital bi. Capital mooy lépp. Moo tax ñu ne xol mooy mbir moo xamante ne ñaari yëf dañ fay fanaan saa su nekk te duñ fa fekkante. Xol mooy lal boo xamante ne ñaari mbir mun nañ fay fanaan te duñ fa fekkante.
Comme ban ak ban?
Ak sa mooy leer ak lëndëm.
Ak sa.
Leer bu nekk ci xol, lëndëm day dàqu, waaye nag bu lëndëm teewee rek, leer day dem. Ñoom ñaar mënuñ fa bokk nekk mukk. Lii la. Kenn mënut a wax ne bëccëg ba guddi gi jaxasoo nañ. Bëccëg lañ nekk rek wala guddi lañ nekk. Jant bu ba fenkee, lëndëm ko dàqu na. Bu lëndëm ba fenkee rek, bu jant bi fenkee rek, lëndëm ba daay na. Kon itam ak za noonu la melokaan itam noonu. Waaw, kon loolu dana manifesté woo, maarifa dana manifesté woo ci doomu aadama, ba nga xamante ne ñenn ñi danañ ne ah, diw de dafa, comme ni ko suñu mbokk Saalum yi di waxe, diw de dafa goog léegi. Yaa ngi dégg? Fu mu toll dafay jël kurus, fu mu toll day tudd Yàlla, nangam ak nangam. Xale bu juddoogut di tudd Yàlla. Ba ci sa morom yi sax, boo demee toog ak ñoom di wax ak ñoom Yàlla, dafa ñu dimbaliñ ci wax Yàlla, ñun talaguñ ko, ñun ay xale lañu. Te or ko Yàlla ci boppam ñëpp la sant jaamu Yàlla. Amul xale, amul mag. Jaamu Yàlla gi moom ñëpp la ko sant. Kon loolu dana ko def ci ñu. Yaa ngi dégg? Waaye nag li gën ci yow mooy lan? Mooy ngi tudd baatub laa ilaaha illallaah. Loolu la yonent bi wax de.
Kon
yonent bi dafa ne li gën ci li ñuy tudd maag yonent yi nga xamante ne mooy ñoo jiitu woon mooy lan? Mooy laa ilaaha illallaah. Ku moo na ngeen ji tudd mooy laa ilaaha illallaah. Noonu la ko Cheikh Moussa waxe. Ngeen ji tudd mooy laa ilaaha illallaah. Moo nax lépp lu doomu aadama di tudd mu nga ca. Waaye nag laa ilaaha illallaah ngëneel ba dafa nekk mbir moo xam ne nu ma koy faral di waxee, ma ne ñam xam la.
Ñam xam la.
Ñam xam la.
Ak sa.
La mu saf ka ko macc rek ka ko xam.
Pourtant ñëpp ñu ngi koy tudd. Boo demee sa jàkka yi ñu ngi ko église, boo demee ñu ngi naan alléluia, nga dem sa jàkka yi ñu ngi naan laa ilaha illallah. Bon, bu xol di tudd ak bu làmmiñ bi tudd, ñoom ñaar ñëpp ndigal lañ ci am.
Xol bi tudd. Li tax ma ne dafa am bu xol bi tudd, dafa am xol boo xamante ne li mu tudd dafa yegg ci Yàlla, am boo xamante ne li mu tudd yeggu ci Yàlla. Ndax xam nga lu tax? Wax nga ko ci gannaaw ne lan moo taxoon xale yi tuddee ma Baabu Laay. Ma ne leen bu ñu bëggee dem ci delluwaat ci Yàlla, dafa am fu ñu jaar. Te bu ñu ñëwee ci man, seen xol yi laa fóot ba mu set, jébbal ko Yàlla. Xol bu ñu fóotut ba mu set mënut a yegg ci Yàlla. Kon xol bu tilim bu tuddee Yàlla yeggu ci Yàlla de. Ci jëmb ji la yem. Moog làmmiñ bi ko tudd ñoo yem. Waaye xol bi yegg ci Yàlla nag mooy xol bi nga xam ne fóot nañ ko ba mu set. Nga xam ne leeru Yàlla kese moo fa nekk. Boobu laa ilaaha illallaah lañ lay wax ne moo gën a diis asamaaw juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar boo leen boole.
Teg leen ci balance. Benn laa ilaaha illallaah moo leen gën a diis. Waaye du càggin bi nga xamante ne dañ koy tudd ci làmmiñ rek mu yem ci làmmiñ.
Waaye tamit dañuy jàll si avant ñuy tëj, muy bu ñu ne maarifa, dinañ wax islam. Ñu doon laaj maarifa, islam, lan moo nekk seen rapport bu dee am na.
Tegi maarifa ak l'islam. L'islam mooy maarifa, maanaam l'islam li ko maarifa, l'islam a ko tax, l'islam maarifa ko tax a jóg bokk laa bëgg a wax. Ndax islam, baatu islam baatu arab la. Yaa ngi dégg, moo tax ñu bëri dañ ne ci taslamu ci lañ ko jëlee baatu jébbalu. Te ku bëgg a xam Yàlla ku ne da nga jébbalu. Te ku bëgg a xam ku ne da nga jébbalu. Te islam dëgg-dëgg islam mooy lan? Mooy xol bu set, mooy xol bu laab. Moo tax islam dafa am tur waaye dafa am jëmm. Moo tax yonent bi noonu na jamono dana ñëw, mu ne ñu bëri dinañ réeri islam, tur bu rek la ñuy xam. Kon lan mooy islam? Kon islam mooy xol bu laab. Maarifa pour lan la? Maarifa mooy lan? Lépp loo xamante ne du Yàlla ñu dégaase ko ba pare xamal la Yàlla, mooy laa ilaha illa Allah. Moo tax yi nga xamoon yépp nga xamoon du Yàlla day dégaase wu, Yàlla kese des fi. Nga xamante ne li ma jàkkaarleet ma wutal ko tur, boo xasee ba yekk ci Yàlla loolu day dégaase wu, Yàlla kese des fi. Loolu mooy xol bu set. Maanaam lépp loo xool Yàlla da cay nekk, nga gis ko ni ci Yàlla nekkee, nga xam ko, gis ko ca. Kooku mooy borom l'islam. Te kooku itam mooy borom maarifa. Waaye tur yee wutee tey ji, ndax tey ji tey dafa ne islam, ñu bëri dañ ko tënk islam nan képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan wahdahu wa rasuluhu, yow bokk nga ci l'islam. Dëgg la, noonu lañ daan duggee ci l'islam. Te jullee goo, wooroo goo, defaguloo dara. Waaye nag loolu bu ñu la ci dugalee, boo ko waxee ba pare, da nga daan jaayante, ñu raxas sa xol ba fóot sa xol ba mu set, def ci yow njëriñ. Wax naa la ko ci gannaaw. Ma ne jamono yi, jamono boobu ci la ñuy dindi ci yow sirku ak kibra ak xasad. Danañ def ci yow asraar ak mannaafiyo ak anwaar. Yii ñett foog ñu def ko ci yow. Ku am asraar nag, am anwaar ak mannaafiyo, kooku mooy borom lislaam. Koo xam ne njariñu kese la lamboo, ak i leer ak i mbóot, kooku mooy borom lislaam. Lislaam, borom lislaam mooy koo xamante ne fu mu toll day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne amul, du dagg mukk, amul àpp nag. Maanaam jaamu Yàlla bu ñu ko waxee mooy jokko ak sa borom boo xamante amul dagg, amul fii laa ko yemale wala bu fii lay tàmbale wala fii lay yem. Déedéet, saa su nekk yaa ngi jaamu Yàlla. Borom lislaam dëgg noonu lay def. Wax ma nag borom sharia wala borom ponk lislaam, borom lislaam laa wax nag. Waaw, ponk lislaam nga ma wax, li ci lislaam laa tonte.
Ak ça defe naa loolu leer na sëñ bi. Am naa ñaari question sax moo des, guddi na, bon sama gars yi ñu ngi may signalé. Waaye dañuy gis si wàllu maarifa, comme ñenn si way maarifa wala ay góor Yàlla sax, si maarifa bi ñu si dugal maanaam lu si mel ni tux, lu si mel ni naan, n'est-ce pas, ay sàcc, n'est-ce pas, ba sax ñuy tuumaal pays bi. Loolu lan mooy sa xalaat?
Tegi jërëjëf Mamadou, yow indi nga jikko yoo xamante dañ ko sib ci yoon bi, ay jëf yoo xamante ne boog dañ ko sib. Du mën a jikko sax, waaye ay jëf yoo xamante ne dañ ko sib. Ndax kenn ku ne xam na ne sàcc baaxut, sàcc baaxut, njaalo baaxut, tux Cheikh Moussa da ko tere. Noonu nag képp koo xamante ne déggal nga ma di sama taalibe, mu ne baal tux. Waaye nag li may faral di wax rek, ma ne kër goo dem fekk fa ñu jub, fekk fa ñu jubadi, fekk fa ñoo xamante ni dañuy dégg ndigal lool, fekk ñoo xam ne dañuy dëgër bopp lool, te foo woote ñu wuy la fa. Waaye teewul na li ñuy jëf moom dañ ko jëf. Loolu moom fépp la xam, ba ci yonante ba nekk nii nag, mu nga fépp nag. Waaye du lu ñuy rafetlu. Te sang yi nag ñu ngi ci nag di bay seen waar. Képp kuñ ko gisee nga xamante ne ñu ngi lay gisee loo xam ne rafetut, dañ la koy tere. Rawat na tux boobu, man de dama koy faral di wax samay taalibe, ma ne moytu leen ma tux. Képp koo xamante ne jàpp nañ ni tux boo xamante ne dañ koy tere, loi da koy tere, man boo ma fa séenu, ndax bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg. Rawat na bi ko Cheikh Moussa santaane tere ñu pour ñu bay ko.
Tux cigarette Cheikh Moussa da ko tere, waxuma la tux leneen lu dul cigarette. Kon lii dañ ko war a bay. Baaxut. Borom jamono lépp lu mu duut baaram ne bàyyi leen ko, bàyyi ko a gën. Parce que damay faral di wax ne ab taalibe am ndigal daa gën ci moom lu dul ndigal. Kon lépp loo xam ne ndigal jóg na ci, boo ko mënuloon da nga koy góorgóorlu nga bàyyi ko. Ndax damay faral di wax ne man a doomu aadama yii la mënta bàyyi. Ci yu bëri mooy lekk ak naan. Yii moom mënul ñàkk. Ak yi nga xamante ne aju na ci lekk ak naan nag, yooyu moom mënoo koo bàyyi. Waaw, lekk ak naan ak yi nga xamante topp na ci lekk ak naan wala bo aju na ci lekk ak naan, mënoo ko bàyyi moom, kenn mënu ko bàyyi. Waaw, yooyu nag dégg na laaj. Waaw.
Kon dégg ndigal daal bàyyi tere.
Waaw, kasa dégg ndigal bi daal.
Daal def naa moom mooy gàllaaju taalibe. Waaw, ñu ñëw si dernière question bi, muy gis nañ Sénégal nekk na réew moo xam ne nii, wala Afrique sax, maanaam jeunes yi, ndaw yi ñoo si bëri. Ndaw ñoo si ëpp. Te itam gis nañ ne maanaam société bi feebar na. Te itam dëkk bi bëri na sëriñ. Sëriñ si feebar nañ, ndaw ñi feebar nañ. Léegi lan mooy solution bi?
Tegi jërëjëf, jërëjëf. Li waa tawat bi moom bari na, waaye nag lenn rek mooy saafara si, mooy delluwaat ci Yàlla rek subhaanahu wa taala, mooy saafara si. Ndaxte dafa bëri loo xamante ne tey daf ñu jaral lu nekk te matu dara. Ndax feebar yooyu tey, bëgg daraja, bëgg alal, yu ci bëri loolu moo koy waral. Day bu fekkonte ne bëgg Yàlla rek la, déedéet, loolu du fi am. Waaye lii nga xamante ne moom la sëriñ si santaane, kilifa yi santaane, Sëriñ Tuubaa liggéey ko bàyyi ko fii, Cheikh Moussa liggéey ko bàyyi ko fii, bu fekkonte ne jaamu Yàlla yi topp nañ ci, konoon loolu yëpp du ci am. Ndax Cheikh Moussa dee nee na mu ne àddina yëpp bu ñu ma nangaloon, danaa ko soppi muy lem ci 3 fan. Ndax lan? Su boobaa lii ma la limaloon ci gannaaw dafay jóg, soxor ak kañaan ak jaamu xërëm dafay dàqu. Kenn du tooñ, kenn du xëccoo, kenn du fayu. Ndax su boobaa bëgg bëgg ba bëgg Yàlla moo lay jaral yenn. Yaa ngi dégg? Lépp looy bañ, bañ lu dul Yàlla, rawatina bokkaale, moo lay jaral lu bari. Waaye tey ci tey, kenn ku ci nekk foo toll yaa ngi jéem a def pexe moo xamante ne sa te àddina dana jag ci wàllu teraanga, te fasuloo yéene teg ko ci njub. Yow daal na nga am rek, wala boog na la nit ñi dégg rek, ni ko ñenn ñi di waxee, ñu ne xew xew xewi aayut, ñàkkay xew moo aay.
Ñàkkay xew moo aay.
Ah kasa moo tax ñu bëri dañuy ut bës di def yoo xamante ne suñu borom gërëmut ko. Te tey ci tey, pour ñu mën a génn ci loolu, faw ñu deewaat ci njàngalem Cheikh Moussa. Sëñ xabaan daraan wax ne mu ne xërëm ya nekkoon màkk, xërëm ya nekkoon màkk, ñu wërale ko yéefar yi, wërale ko Kaaba ga, mu ne xërëm yi tey la gën a bëri fii.
Yaa ngi jàppee ne mooy xërëm yi comme?
Xërëm yooyu tey ñu bëri dañ ko toj, daf ko ay gàllaaj. Yii bant la, yii ay xoor la, yii ay pas la, yii ay xaatim la. Dégg nga de? Ba ci ndey yeeg sëriñ si ci boppam. Mu ne am na sëriñ yoo xam ne xërëm lañ. Sëriñ si boppam mu ne am na yoo xam ne xërëm lañ. Te ab sëriñ naka lay nekkee xërëm? Mooy sëriñ boo xamante ne gëm nga ko, wóolu nga ko, te yoon bu mu lay teg du siraatal mustaqima. Sëriñ boobu xërëm la. Dañuy faral di wax ne mu ne nañ yar njaboot gi ci lislaam. Sëñ lii, nañ yar njaboot gi ci lislaam, looluy dëgg. Waaye lan mooy lislaam? Doomu aadama yow da ngay am sa doom di xale bu ndaw, xamagu dara, nga war koo yar ci lislaam. Mu juddut war a toll ci xàmmee ko, nga dem uti gala ñëw takkal ko ko, ne ko sëriñ usaa bi ci koñ wala sëriñ bi ci koñ moom ma ko jox, ne lii musluwaay la. Ana Yàlla mi ko doon musal bi ko yaayam ëmbee 9 weer?
Fàtte ko quoi.
Fàtte nga Yàlla. Moo tax doomu aadama boo fàtte Yàlla rek, ah, demaat ci leneen. Boo réeree Yàlla rek, gis leneen. Te or ko Yàlla lañ war a xam, Yàlla lañ war a gis, Yàlla lañ war a xam. Moo tax dëgg-dëgg mucc, faw ñu delluwaat ci njàngalem Cheikh Moussa bi. Moo tax maarifa bi tudd nañ ko sànq. Lay meññetu maarifa nag mooy tawhid. Gis nga, maarifa bari na tey, da nga bëri daje doomu aadama yu bëri ñu yore maarifa, bu ñu waxee da nga xam ne kii maarifa la yor. Waaye man du ma naw borom maarifa. Xam nga kan lay naw? Borom tawhid, borom tawhidu illaaya. Moo tax Cheikh Moussa noonu maarifatu bi la ak tawhidu illaaya mën a du benn. Maarifa xam la Waaye tawhid mooy liggéey ba. Borom tawhid du takk gàllaaj, du ne diw dëmm la, diw jaam la, diw géwél la, diw nangam la. Képp ku ko def bokk ci xeetu yonent bi.
Ku baax ki, defe naa émission bi yaatu na te defe naa day yegg si nañ si càppandaw. Dañuy sant ñëpp, di jërëjëfal ñëpp waa téléspectateur Ndiamé TV, comme ni ñu ko waxee si invité émission invité du jour avec Cheikh Ousmane Fall Lamp Babou Lahi. Kon Cheikh Ousmane, dañ lay bàyyi nga wàcce sa kàddu yu mujj, tàggatoo waa Ndiamé TV, tàggatoo la, waaye itam nag tàggatoo xarnu Ndiamé yëpp.
Ak sa jërëjëf sëñ li, fa tabarakallah, waaw, suñ xol sedd na si seen i teewaay, yéen waa Ndiamé TV. Di leen wax ne ci kaw ci kanam, ndax dana demin nag ci kaw ci kanam nag, ndax turu wi ngeen ko tuddee moo tax. Turu Ndiamé dafa màgg. Turu Ndiamé, Ndiamé boo ko bindee ci arab, ñaari araf moo fa nekk rek, jiim la ak miim rek. Mooy jiim nga jàmmoo lay firi, miim gi nag mooy miimam yonent Yàlla Muhammad. Kon nag mooy doomu aadama yi. Kon nag mbooloo mi moom la. Kon fa tabaarakallaahu ala kuli àll day dem. Tànki kanam la am, amu tànki gannaaw. Ni ko borom waxee woon, su ma woote bii, tànki kanam la am, kanam kanam la jëm.
Kanam kanam.
Ak sa kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam ci seen i déplacement. Awma seen i fay, yàlla na am seen fay, yàlla na Yàlla fay leen ci barkeb Cheikh Moussa mu sell. Waaye nag di nuyu waa kër Cheikh Moussa yëpp, di nuyu suñu xalif général Cheikh Alhaji Keba Cissé, yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér.
Amiin amiin.
Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér.
Amiin.
Moo ko ak rakkam. Ñu ngi leen di siyaare fa tabarakallah. Ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ak ñoom mboolem njabootu Cheikh Moussa. Di siyaare itam nag waa kër Mbango, njabootu sëñ Xaban, sëñ Ibrahima Ba, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare ak say rak. Sëñ Massamba Mbeng, fa tabarakallah, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di la ndamoo, di la faaro, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool ànd ko wér. Li taalibe yi mébét, nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla sottal seen i mébét. Wax dëgg Yàlla, mat nga ñu côté bu nekk, ndey baay lépp moo ñu yiir côté gu nekk. Moom sëñ Massamba Mbeng. Kon fa tabarakallah, ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla guddal fanam lool te ànd ko wér ci barke Cheikh Moussa ak mboolem Cheikhu Cheikh Moussa yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Di nuyu Cheikh Moussa ya sang Cheikh Souleymane ñaan sama waaja nga xam ne fu mu dajeeg man rek day muñ, xol bi day sedd. Waayam la woon fa tabaraka, moom sang ñaan. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu itam mboolem góor Yàlla yi nga xamante ne ñoo dëkk ginnaaw raay. Di nuyu itam suma mag Cheikh Babacar Cissé, yaa ngi dégg, mu Cheikh Ibrahima Touré, fa tabarakallah, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ndax bu ma ñëwee fii ginnaaw raay, moom laa fi xamoon ci taalibe Cheikh Moussa en 2001. Moom laa fi xamoon ci taalibe Cheikh Moussa. Këram moo doon am daayira kuréel Cheikh Moussa. Ñu ngi koy ñaanal moom itam, moom njabootam yëpp, Yàlla defal leen fan wu gudd ànd ko wér.
Spectateur Ndiamé TV, comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek, ñi ngi woon fii seen émission invité du jour avec Cheikh Ousmane Fall Lamp Baboulaye. Waaw, di tàggatoo, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Ëxlu Sadikh, ñoom Baye Youssouf Bamba, xam ne moom laa contacté sax ba mën a jot waa Ëxlu Sadikh yëpp, di leen bëggee ñëpp. Waaye di bëggee sama mag ju baax ji Penda Ba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di siyaare waa Kër Mbangu yëpp, suñu sangu tey bi sëñ Massamba, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la siyaare, di la ñaanal gudd fan bëri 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 bëri. Waaye di bëggee tamit sama gars yi mu àndat, suñu équipe technique bi, Mohamed Seck, suñu cameraman bi Seyna Aline Cissé ak saa bëgg nañ góor Yàlla yi, màggal nañ leen ba beneen yoon.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.